بين المحاضرة والاحتفال بالمولد النبوي، وهل الصحابة قاموا بمثل هذه المحاضرات؟
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. اجتماعات المسلمين على نوعين: الاجتماعات الدينية التي تعقد للتعليم والتحدث عن العلوم الشرعية أو عن سيرة رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم أو سير الصحابة والتابعين. فهذا النوع الأول ليس له زمان محدد، وليس له مكان محدد، وليس له هيئة محددة، إلا أنها تعليم بنقل المعلومات من المعلم إلى المتلقي الذي هو طالب العلم غالبا. فهذا النوع من التعليم هو الأساس في تعليم العلوم الشرعية. فالنبي عليه الصلاة والسلام كان يتحين الفرص ويلقي دروسه في أي مكان ممكن، في أي مكان تجمع فيه الناس، حتى في الكعبة، مع وجود الأوثان ونحو ذلك في الكعبة الأصنام، كان عليه الصلاة والسلام يأتيهم ويلقي عليهم كلماته ويخطب فيهم. فهذا النوع من التعليم قد يأخذ درسا في مسجد، وقد يأخذ درسا على منصة مثل ما فعلنا الآن، دون أن نحدد لها زمانا ولا مكانا محددا. أما النوع الآخر هو النوع الذي يتضمن صيغة احتفالية، بحيث نجعل لها يوما محددا، زمانا محددا. فالاحتفال بالمولد ليس مطلقا في كل الأيام، إنما اختاروا يوما محددا وقالوا هذا اليوم هو يوم الاحتفال، بحيث لو احتفل الإنسان قبله بيوم نقول إنه لم يحتفل، ولو احتفل بعده بيوم يقولون إنه لم يحتفل. هذه الصيغة هي التي جعل هذا الاحتفال عيدا، بصرف النظر عما يتضمنه من المعاصي والمنكرات أحيانا، حتى لو خلت من المعاصي والمنكرات، فاختيار يوم محدد وشهر محدد من السنة للاجتماع الديني فهذه تعد بدعة بسبب تحديد هذا الزمن الذي لم يحدده الشرع. هذا هو الفرق بين الاحتفال بهذه الموالد وبين كل ما يفعله الناس من التعليم والخطابة والمحاضرة والندوات والمؤتمرات ونحو ذلك، فإنهم يفعلونها في أي وقت.
لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. Mbokk yi, su ko defee Ahmed Lo dafa am ku ko laaj, mu ne ko: ما الفرق بين المحاضرة والاحتفال بالمولد النبي صلى الله عليه وسلم، وهل الصحابة أقاموا بمثل هذه المحاضرة؟ Lii la ko waa ji laaj. Waaye balaa ma ñëw si laaj yim laaj nii, ma ñëwaat si beneen xale bi nga xamante ne gis nañ vidéo mu ngi téye 50,000, diw joxe na 50,000, diw joxe na 5000. Lii lim ma fàttali, wallahi lii caaxaan caaxaan la. Nga taxaw di topp comme ku nekk si podium, comme ku nekk si podium di woy. Diine gi du diine caaxaan. Afa xasibtum annama xalaqnaakum abatha? Ndax yéen da ngeen foog ne Yàlla daf leen bindee ngir caaxaan? Déedéet, kalla wala. Law kaana daa lubbin la ayqana annahu ma kaana unshia batilan aw andadi. Boo amoon xel, dangay xam ne Yàlla bindoo la ngir caaxaan. Su ko defee nag, man bi ma ko gisee muy toog di yuuxu 50,000, sama xel dafa dem si hadis bi nga xamante ne Jabir ibnu Abdullah moo ko solo. Jabir nee ne: xaraja rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ila almasjidi fa wajada annaasu yaqra'uuna alquran, fa qaala: iqra'u alqur'ana wabtagu bihi llah qabla an ya'tiya qawmun yaqra'uunahu wa yuqiimuunahu iqaamata alqidxi wa yata'ajjaluunahu wa la yata'ajjaluunahu.
Wa fi riwaya: iqra'u alqur'ana wasalu llaha bihi qabla an ya'tiya qawmun yaqra'unahu wa yas'aluna bihi nnaas. Yenent bi nee ne sallallahu alayhi wa sallam, bi mu ñëwee si jumaa bi, dafa fekk saxaaba ñu ngi toog di jàng alquran, ñi nekk ay ñu ñuul, ñu nekk ñu xees, arab yi, ajam yi ak arab yëpp di jàng. Mu kontaan, mu ne leen: jàngaleen alquran te ngeen koy utee ngir Yàlla, jàngaleen ko te Yàlla tax. Mu ne su ngeen ko jàngutee te Yàlla tax, am na ñuy ñëw mujjanteen jamono dañ koy jàng di ko defee business. Allahu akbar. Di ko defee business, di ko utee aduna. Amuñ si benn affaire lu dul ñu koy utee aduna rek. Moo tax ne suñu mag yi dañ doon sampa daara di jàngale. Da ngay gis sëriñ amee fi taalibe 10 at di ko jàngale, di ko lekkal, di ko nandal. Bayam du ko saa kool, du ko dem si, du dem saa ziyaare ko sax. Moo tax boo jàngee ba pare rek nga am barke. Yenent bi waxoon na ñii dañoo ñëw mujjanteen jamono, ñii jël alquran di ko defee business. Alquran nag lépp luñ ko jox jar na ko, waaye am na alquran waruñ ko def ngir business. Soo gisee seen musaabaqa yi, musaabaqatul quran yi, yenent bi musul koo def, fépp musul koo def, xamul ko sax, xamul ko sax. Bu xamee isi leen dalil bi. Léegi nag ñu doog ñëwaat si Ahmed Lo. Gis nga Ahmed Lo dafay fen. Ahmed Lo, lu yenent bi wax ne ida lam tastahi fasna ma shita, bu fekkee ne amuloo gàcce, defal li la neex. Kii def ko laaj, mu ne ko: Ahmed Lo, lan moo utee diggante suñ conférence bi, suñ màggal bii ni, lan la utee ak mawludu nabi? Ki ko laaj saa si boppam, ndeysaan, waroon naa wax Muhammad mawludu nabi, mu ne sallallahu alayhi wa sallam, waaye mu ne docteur hafidahullah wa raahu. Fa ya subhanallah, wax naa leen, gis ngeen ñii, billahi alladi la ilaha illa, même tey puupi Ahmed Lo bi moo leen gënal yenent bi. Puub Ahmed Lo moo leen gënal yenent bi sallallahu alayhi wa sallam. Xoolal nga ne Muhammad, waxuloo sallallahu alayhi wa sallam, nga ne Ahmed Lo hafidahullah wa raahu. Même booy julli, boo déggee turi Muhammad, war nga wax sallallahu alayhi wa sallam, surtout ma yow mi koy wax nag. Yenent bi amul si kaw suuf bi noon bu gën mbaam xuux yi, bu ëpp mbaam àll yi nii. Wallahi al-azim, yenent bi amul noon bu ëpp mbaam àll yi nii. Su ko defee, lii feeñ na. Su ñu waxee ne léegi màggal yenent bi dafa xaraam, léegi nag lii seen mbokk yi, lii lan la ute ak gàmmu? Woon dañoo dem si gàmmu yi, dajale góor ak jigéen. Seen gàmmu bi naka la? Góor ak jigéen yaa ngi fees del, góor ak jigéen yaa ngi fees del, te wóor na Yàlla am nañu fa dem saa julliwun takkusaan, julliwun timis ngir Ahmed Lo. Su ko defee nag, tontu bi mu ko tontu, waaye Ahmed Lo bu nekkoon gor la, def ko doon tontu si olof, mu wax ko si olof. Même boo jàngutee am nga xel. Yéen lii ak gàmmu lan la ute? Waaye nag ñu dem sëriñam Ibnu Uthaymin, laajoon nañ ko façon laaj bi. Gis nga Ahmed Lo, politique bu moo politique nii, dafa fekke ne sëriñam Muhammad Ibnu Abdul Wahab defoon na ko Makka. Muhammad Ibnu Abdul Wahab bi mu ñëwee, bi mu jógee ko Najidi, bu yenent bi waxoon ne allahumma barik lana fi yamanina wa shafina, loolu waxoon na ko, allahumma barik lana fi yamanina wa fi shamina. Qaalu wa fi, allahumma barik lana fi yamanina wa fi shamina. Qaalu wa fi najdi? Qaala hunaka yattaliu qarnu shaytan. Muhammad Ibnu Abdul Wahab la. Léegi su ko defee, bi mu demee Makka, moom Muhammad Ibnu Abdul Wahab, bépp sharif bu fa nekkoon, ñii def leen rey, effacé foofu sunna bu fa nekkoon yépp, sos foofu sunna boppam. Moo tax sharif yépp dem. Gis nga nag loolu la Ahmed Lo di palaan ni. Am na ku laajoon sëriñam, mooy Uthaymin, mu laaj ko, mu ne ko: yow, lan moo utee diggante gàmmu yenent bi ak usbu Muhammad Ibnu Abdul Wahab? Boo demee si fatawa Muhammad Ibnu Uthaymin, nga dem si page 200, foos mujallad bi, mu ngi ko fay wax. Waa ji dafa ñu mu ne ko: Cheikh, lan moo utee? Xam nga ñoom Makka ak markaas yépp ñu ngi am, jégale ma nag, buggu moon tudda turi waa ji bi, parce que ne am na ay waajur yi nga xamante ne dama leen joxoon ndigal ne dama leen joxoon mu ahadi, du ma tuddaat gaay seen tur. Waaye nag mistake la, dama ko miin, ngeen jéggal ma rek. Su ko defee kon mun naa leen tuddee mbaam ni, mbaam xuux yi. Aha, mbaam xuux yi. Léegi su ko defee mbaam xuux yi, Am na benn mbaam xuux bu laajoon Uthaymin, mu ne ko: "Uthaymin, lan moo utee diggante gàmmo, mawludu nabi?" Uthaymin mu ne loolu dafa xaraam. Mu ne al ixtifaalu xaraamun shirk, ni la ko waxee. Ñu ne ko: "Waaw, léegi nag bu fekkente ne gàmmo, defal yenent bi gàmmo, màggal dafa xaraam, léegi nag lan moo tax yéen ngeen di def jotaay tuddee ko usbu Muhammad ibnu Abdul Wahab? Gis nga, ñun benn fan lañoo def, waaye ñoom full 7 days lañoo toog di defal jotaay Muhammad ibnu Abdul Wahab. Ndeysaan, full days, 7 days ñuy toog di ko def. Mu ne ko: "Non, ñun Muhammad ibnu Abdul Wahab defuñ ko ngir di ko jaamu Yàlla, dañ koy def ngir feeñal ngëneel bu ko Yàlla may." Ban ngëneel la Yàlla may Muhammad ibnu Abdul Wahab bu mayut yenent bi? Mu ne dañ koy def ngir feeñal ngëneel Muhammad ibnu Abdul Wahab, ngir am na ñu bari xamuñ ko, xamuñ ngëneel bi, moo tax ñu koy feeñal pour noonam yi xam ko. Xanaa foog naa ne képp ku am noon, yenent bi moo la ëpp noon. Ak ngëneel boo mën a am, foog naa ne yenent bi moo la ëpp, moo ëpp borom ngëneel. Ndax du dëgg? Xakay. Mu ne ko: "Waaye ñun lu ñoo def nii, defuñ ko ngir jaamu, dañ ko def ngir feeñal ngëneel bi nii." Ahmed Lo tam façon fen boobu rek la tontu fii. Mu ne ko, te Ahmed Lo lu ko waa ji laaj tontu wut ko. Mu ne ko: "Ndax est-ce que saxaaba yi mus nañ def façon mithla haadihi, hal aqaamu mithla haadihi al muhaadara, ndax mus nañ def façon jotaay bi ni?" Mu ne ko: "Déedéet." Mu ne ko: "Aha kay, saxaaba yi, yenent bi daf doon gën a di jàngale." Léegi li ma ko laaj ak yéen yëpp, ban jotaay? Xam nañ ne yéen seen jotaay bi mu ngi xewoon on the 27 December, ñu defee ko si Buuba Zone. Place bi am na place, am na tur. Maa ngi koy laaj ak bépp mbaam xuux bi nga xamante ne gom nga Ahmed Lo, maa ngi lay laaj nga isi ma dalil, ban jotaay la yenent bi mus a def façon jotaay bi nii, tur bi ak bés bi, parce que ne yéen am na bés, am na tur, am na tur, am na bés. Buuba Zone lañ ko defee tam, bind si ay leetar. Lii ak gàmmu lan la utee? Bu fekkente ne woon dañoo wax ne góor yi ak jigéen dañoo jaxasoo, fii tam góor ak jigéen yi jaxasoo nañ. Képp ku am xel dangay jànge ñii ñu ngay rey diine yenent bi sallallahu alayhi wa sallam, di jéem a dundal seen diine. Buñ leen toppee, gis nga Makka bi ngay gis ni Yàlla moo tuddee Makka Makka bi batni Makka. Makka am na ñeenti tur. Am na bi maana rabba hada al baladi, baladil amin. Am na Makka, am na Bakka. Am na Makka, am na Bakka. Waaye Muhammad ibnu Abdul Wahab moo politique ba rey turi Makka bi yépp, jël Alu Saoud, samp foofu ñaari kër, Alu Saoud, Alu Cheikh. Makka ni ngay gisee nii Tuuba, kii su génnee àdduna kii falu, loolu mu ngi Makka. Alu Cheikh, lépp lu aju si wàllu de mooy Alu Cheikh. Abdul Wahab njabootam moo tudd Alu Cheikh. Ni ngay demee Medina Baye, nga ci Ñaseen yi kese ñoo fay falu, ñoo fay nekk xalifa. Nga dem Tiwaawun, Siyeen kese ñoo fay nekk xalifa. Façon loolu mu ngi am Makka. Ku ko façon moo Muhammad ibnu Abdul Wahab, ahlu Cheikh, njabootam kese ñooy nekk si ahlu Cheikh bi. Ahlu Saoud am na, ahlu Cheikh am na. Ahlu Saoud seen njaboot kese ñoom ñoo fay nekk. Comme ni nga xamee ne Medina Baye ahlu Ñaseen kese ñoo fay nekk, Tiwaawun ahlu Siyeen kese ñoo fay nekk. Naka la sax, Tuuba ahlu Mbakke kese ñoo fay nekk, Qaadir yi Qaadir kese ñoo fay nekk. Façon lii mu ngi am Makka. Dafa xaraam si yenent bi, xaraam si Serigne Touba, waaye dagan na si Ahmed Lo, laanatullah alayhi. Te na ngeen xam ne Ahmed Lo mii am na benn kàddu bu mu wax, man bugg naa ko laaj torop si téereem bu mu tuddee Taqdisul Asxaas. Boo demee si page 59, bu ma juumul, mu ne ñun suufiyanke yi dañoo daganal nit ki sëy ak yaayam ak bayam. Da ngay gis nit ki sëy ak doomam, nit sëy ak magam, ñu ne loolu dagan na. Te Ahmed Lo bayam suufi la, yaayam suufi la. Léegi ñu ngi koy laaj diggante ba moom, mun nañu wax ne Ahmed Lo ñetti baay la am. Ñetti baay la am. Soo ma déggee nag, war ngaa xam fan ñetti baay lay waxee. Tànk moom wax na suufiyanke yi dagan na ñu sëy ak seen yaay, nit ki sëy ak doomam, nit ki sëy ak magam, ñun dagan na ko. Te moom bayam suufiyanke la, Yaayam suufiyanke la, am na ay nijaay suufiyanke la. Léegi diggante yeneen magam yu suufiyanke yi ak nijaayam yi ak bayam, kan si ñoom moo nekk bayam? Laaj bi maa ngi ko amal bu baax a baax. Su ko defee, alhamdulilah rabbil alamin, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Abonné leen tey aimé, di partager, di participer, di envoyer ay cœur.